Bëgg a leerlu rek ci loo xam ne si ni suñ diggante ak sëñ Alsey lay doon, ndax ku ne xam na ni jamono juñ toll buñ sañan am bind bu bees ngir yokk suñuy pas-pas suñ diggante ak sëñ Alsey, ak taalibe bi ni mu war a toppee ab sëriñam, ak taalibe ni mu war a digloo ab sëriñam. Ndax suñu jamono dafa mel ni léegi bu sëriñ bi waxee ñu bari dañ ci analyser ci seen xalaatu bopp, te gis li Sëñ Tuubaa bind waaye ko ci taalibe ni mu war a toppee ab sëriñam.
Bismillah, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Jërëjëf sëñ As ci kàddu yi am solo yi. Dëgg Yàlla leeral nga lu bari ci xalaaqa bi doxoon ci diggante Sëriñ Massamba ak magam ju baax ja Sëriñ Touba Ndiaye radiyallahu taala anhu. Di kàddu yi pas-pas, di kàddu yu ratax yu doxoon seen diggante. Rawatina itam ni nga ko waxee mu di taalibe bu Sëriñ Massamba doon doxee ci diggam ak magam ji. Kon li nga laaj laaj bu am solo la. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ay taalibe lañ, li ñu doon nan la ñuy def ba mën koo téye bu dëgër? Ndax ak taalibe nit mën na koo def mbubb sol ko, nit mën na koo defi daal sol ko, nit itam mën na koo wanaasu mu ball ci ay cëram yëpp. Te Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Touba daan na wax ni aka yëpp aka dig taalibe moo ci dàq, te ak taalibe mooy lépp. Sëñ Alsey nag maanaam nit mënta wax ci jëpp ci noppam lu gën a rëy ak ab taalibe la woon. Ndax taalibe gi mu doonoon Cheikh Abdoul Khader moom Serigne Touba ko seedeel. Daan wax ni Serigne Aliou Seye ku xam ak taalibe la, ku nangu ak taalibe la, ku nangoo jëfee ak taalibe la. Kon yooyu yëpp lenn lu ci nekk maqaama la. Serigne Touba itam wax nu ni ab taalibe di mel, wax nu tamit ni nga xamante ni noonu la ab taalibe di doxe, wax nu itam li nga xamante ni mooy melaw ab taalibe, wax nu itam ni melo yooyu su amee moom la ñuy màndargaale ki mu nekk murid saadix. Mu nekk ñeenti jikko. Kon fii jamono toll nga xamante ni daanaka li gën a yomba wadd ci jamono ji mooy ak taalibe. Nit ku ne sa taalibe réer la daa yomb, ndax ak taalibe dañ koy nemm, maanaam dañ koy nàmm ni ñuy daase ngànnaay ngir bëgg mu gën a dagg. Noonu la ñuy nàmme ak taalibe muy gën a yees waxtu wu ne. Ndax taalibe daa mel ni la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne kenn ci yéen ku nekk ngëmam day xumaag comme ni weñ di xumaage. Nga waxoon ko ne ko weñ day soo xumaagee dinañ xam niñ koy dindee, waaye ngëm gu xumaag moom xamuñu niñ koy dindee. Mu ne ngëm gu xumaagee boo ko bëggee yeesal da ngay jàng alxuraan di fàttaliku dee. Sa taalibe nag boo ko dee dund, boo ko bëggee dundal, da ngay fexe ba waxtu wu nekk nga taq sëriñ bi ni takk ndeer, di ko roy ci zahir, di ko roy ci baatin, sa lépp di moom, sa dara bañ ko ëmp.
Alhamdulilah,
Ngay dox ci ab doxam, di yëngu ci ab yëngoom, di dund itam ci ak dundam. Su ko defee nag mooy waral ñu lay màndargaale jëmmam. Niñ koy misaale waxtu wu nekk mooy képp koo xamante ni nee nañ la kii dafa bokk ci Sëriñ Aliou Seye ak nu mu ci mën a bokke, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, mag wala ndaw, nu mu mën a laale ci Sëriñ Aliou Seye Ndiaye, kooki boo ko xoolee lu ne mën naa bekkoor ci jëmm ja ba mu des ak taalibe.
Alhamdulilah.
Ndax Sëriñ Aliou Seye li gënoon a gànjaru ci jëmmam ñu ko koy tudd te waxtu wu nekk itam fu ñu toog di ko waxtaane mooy taalibe gi mu doonoon. Taalibe gi moo yóbbaale léppam. Taalibe gi moo waraloon fasilu woon a yéene doon dara. Jaloore ji ni mu réye woon, maqaama bi ko Yàlla joxoon, mat gi nekkoon ci moom, nangu gi nekkoon ci moom, sañ-sañ bi ko suñ borom dénkoon, ak ndigal ngërëm yi mu làqoon, lépp lu ci nekk rek taalibe gee ko suul. Ba képp ku mas a jataay ak moom, boo ak foo mën a bokk, da jàpp ne yow li Sëñ Tuubaa nekk yaa ko gën a dund, mu fas yéene doonu taalibe ci sa kanam, roye ko nu ne nag. Kon kenn ku ne ci ñun lay màndarga ci sa jëmm wala boog la gën ci yow ci mboolem takkaay yooyu takkaayoo moo di ak taalibe. Taalibe gi nag mooy waral nangu gi. Sëñ Aliou Seye kenn ku ne xam na ni jëmm la woon joo xamante ni mësta soxla dara ci jëmmam. Waaw, mësta soxla dara ci jëmmam. Pas-pas bi mu doon doxee mooy lu rafet ci bëtam rek jàpp na ni ci kër Sëñ Tuubaa la gën a yellu ci moom. Lépp nag Muy jamono jooja fas moo nekkoon daraja ji gën a rëy ci naaga yi ñuy war wala gileem. Lenn lu ci nekk rek lu ñuy war lu ne ci jamono booba, Sëñ Aliou Seye jël na loola jox ko Sëñ Tuubaa. Lu ñuy lekk lu nekk ci jamono booba, moo xam lu ñuy bay la ak lu mu mën a doon, Sëñ Aliou Seye jël na loola jox ko Sëñ Tuubaa. Ku joxe jëmm bàyyiwul dara.
Ba joxe doom sax kay.
Ba joxe doom, joxe njaboot, ba joxe alali ndono, lépp mu jox ko Sëñ Tuubaa. Futteeku ci Sëriñ Tuubaa ba ñu ko xamoon dëgg dañ koo tudde woon lantinoor, mooy ku du denc dara, moom Sëriñ Aliou Seye Ndiaye.
Kon de mu mel nga baal mu ci dagg yi, mu mel ni Sëñ Aliou Seye daal dafa mel ni guddi ñu toll wurus la.
Wurus wu gànjaru la.
Ci kër Sëñ Tuubaa.
Ci kër Sëriñ Tuubaa.
Léegi ñun ñu aju ci moom, ñuy tudd di ko tudd, ñun mën a def ba dab wala boog dabaatal ay tànkam daal ci taalibe, ci toppante, ci rafetal, ci jaayante, ci yaakaar Sëñ Tuubaa.
Loolu moom la Seex Mamadul Moustapha daan wax Sëriñ Aliou Seye Ndiaye su daan teew ci liggéey yi muy liggéeyal borom Tuubaa. Daan na ko yërëm lool ci at yi. Daan ko yërëm lool ci kàttan gu néew gi. Waaye da ka daan wax ne yow da nga munta ñàkk ci biir liggéey bi ndax sa jëmm day soññee ci yoon wi.
Alhamdulilah.
Loolu Cheikh Mamadou Moustapha wax nañu ne daan na ko wax Sëriñ Aliou Seye Ndiaye. Kon nag ñun suñu bëggee liggéey bi gën a jëm kanam, waxtu wu nekk rek na Sëriñ Aliou Seye Ndiaye dajale woon njabootu boppam gi, benn leen fexe ba kenn ku ci ne di sa jëmmi moroom. Loolu mooy sunu warteef ñun ñi nga xamante ni dañoo doon ay taalibe ci biir kër Sëriñ Aliou Seye. Kenn ku nekk itam jàppi sa jëmm sa jëmmi moroom, wuute ngërëmal Sëriñ Aliou Seye ci sa jëmm. Kenn ku nekk itam lépp loo dégg wala nga yëg ko wala nga jàpp ni lu war a mën a nekk la ci biir kër Sëriñ Aliou Seye, ngay bañ a xaar ñu la cay soññ suñ ko waxtaanee. Su nekkee ci sam xel nga ballal ko ba ñëpp mën caa jëriñu. Te lépp loo xamante ni ab liggéey la ci biir kër Sëriñ Aliou Seye Ndiaye, jàpp naa ne bu fekkente ni lu ñu waxtaanee la ci am xëy la, bala ñoo war a àgg ca ngont ma war naa mën a mat. Ndax loolu moo nekkoon doxinu Sëriñ Aliou Seye Ndiaye. Sëriñ Aliou Seye nawet 3 weer la daan doon li gën a bari, waaye dawul xaar nawet bu sotti. Addiyaam ci biir nawet bi sax da daan dem. Wax nañu ni ba tàyyi 3 fan yi baxaw ba wekki na ay ëllëer yi mu daan baye, yóbbu ko jox ko Serigne Touba. Kon moom bàyyiwul dara, xaarewul nenn, négewul dara bis lu duggoon ci loxoom alali borom Touba lay doon. Bu dee lu ñu war a yeew la, woor ma jamiy jox la ko Serigne Touba dénk lay jox loola ba keroog muy dem ci loxol Serigne bi. Bu dee lu ñuy téyelaat, bu fa fanaanee jant doo ko fa sowee te jotu te taagul ci Serigne Touba. Loolu moo taxoon ñu tudd ko lantinoor. Kon Serigne Aliou Seye Ndiaye doy na sëkk ñun. Bu fekkente ni lu ñu war a lekk la, doy nañu sëkk ab añ ci doxinam. Bu dekkante ni lu ñuy sol la, pas-pasam doy nañu sëkk. Maanaam Daaru Njaay ñi mboolem ku yaakaar Serigne Aliou Seye amul lenn loo mën a jéggaane, ndax lu baax lépp daa daje ci jëmmi Serigne Aliou Seye Ndiaye. Mboolem ñi Sëriñ Tuubaa baaxal ñëpp a nangu woon ak mbaaxam, te baax mi ngi yem ci xotti baax. Xar baaxi Serigne Aliou Seye Ndiaye moo nekkoon doon taalibeb Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulillah.
Xar baaxi Serigne Aliou Seye Ndiaye moo nekkoon lu mu am jàpp ni Sëriñ Tuubaa ci yellu gën a yellu jëmmam, mu jébbal léppam Sëriñ Tuubaa. Jur na jox Sëriñ Tuubaa, tudde na Sëriñ Tuubaa, moomale boppam Sëriñ Tuubaa, jox léppam Sëriñ Tuubaa, ba summeeku ci Sëriñ Tuubaa.
Moom da àllul Sëriñ Tuubaa loon rek.
Waaw, nga xam te ni maanaam Sëriñ Tuubaa pas-pas bi Serigne Aliou Seye daan doxee, daan na toog di ci xalam.
Alhamdulillah.
Mboolem kum jamonoonteel itam, ñi baax ci loxol Sëriñ Tuubaa ñëpp a nangu woon baaxuk Serigne Aliou Seye. Ñi baaxoon ci loxol Sëriñ Tuubaa ñëpp a gërëmoon doxinu Serigne Aliou Seye. Ñëpp a ko bëggoon, ñëpp a ko doon roy, ñëpp a amoon ci moom cofeel. Te lépp li ko waraloon mooy futteeku gi mu futteeku ci Sëriñ Tuubaa. Li ñuy wax maj sóob, nga xam koo xam dafa sóobu, amul lu muy xalaat ci jëmmam, amul lenn lu muy ragal ci li mu dëgmal.
Alhamdulillah.
Futteeku amul fit nag ci Sëriñ Tuubaa. Serigne Aliou Seye dafa amoon fit ci Sëriñ Tuubaa. Fit gi mooy lépp lu mu am ñeme na ko jox Sëriñ Tuubaa.
Dawul xalaat.
Waaw, dawul xalaat dara. Lépp lu mu am ñeme na ko jox Sëriñ Tuubaa. Kon ñun li nekk suñu royuwaay mooy fexe ba fépp fu ñu tobbil Sëriñ Tuubaa ab tool, fas yéene faa ruur gopp di ko fa bayal, ñu fexe ba ñun njabootu Sëriñ Aliou Seye bu ñu kenn mën ca mbay moom.
Kon de xanaa
Loolu ko wax ci ndigalal xalifa bii fi nekkal Sëriñ Tuubaa, yal na ko fi Yàlla yàggal, ak képp koo xamante ni maanaam dañ lay tudd di tudd sëriñ bi ak nu ñu la mën a tuddee ci sëriñ bi rek, njabootu Sëriñ Aliou Seye bu fekkente ni nekk nañ ca wet googa, war nañoo ruux seenu gopp ca tool ba nga santaane ba kenn du leen ca man. Ndax Sëriñ Aliou Seye kenn mësu koo man ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal ba pare yàgg fi.
Alhamdulilah.
Ba pare yàgg fi. Daana wax ne yoonu murit amatuma fi nawle, mooy amatuma fi koo xamante ni maa ngi moom a nekkandooroon ci sëñ bi.
Déedéet.
Nga xam te daanaka bokk na ci seex si mujj Ci kaw suuf.
Waaw.
Ndax ànd naag Serigne Touba, ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha, ànd ak Cheikh Mamadou Fadal, gunge Serigne Abdou Lahad.
Waaw, ba ci kanam, waaw.
Waaw, ba ci kanam. Kon
mel ni sax kay keroog bi Cheikh Abdou Lahad, keroog bi Sëñ Fall wàccee liggéey, bi mu yónnee doomam Serigne Touba Ndiaye, waxoon na ko kàddu yu yéeme, ndax booba Serigne Touba Ndiaye dafa mel ni wax nañ ni dafa yëkkati ñaari addiya ni ko boo demee bii jox ko Sëñ Mudu Busa Jang, te ni ko lii la fa waajuram wi bàyyi woon te mooy Sëñ Fall te moo ko moom. Daal di yëkkatiwaat addiya ni ko soo demee jox ko Cheikh Abdou Lahad, te ni ko fas yéene tàmbaliwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu soo ñu gën a mën a leeral rek.
Loolu pas-pas la. Ndax bi dogal bi di ñëw, fekk na mu am lu mu waajalal Cheikh Mamadou Fadal. Te booba ba mu koy waaj, booba Cheikh Mamadou Fadal moo fi Sëriñ Tuubaa. Loola boolewu ko lam jël jox ko Cheikh Abdoul Ahad.
Alhamdulilah.
Nga xamante ni loola dafa jël cër bi Cheikh Mamadou Fadal moom, daal di koy jox ki nga xamante ni moo ko fi wuutu, muy Serigne Mouhamadou Boussa Dieng, Serigne Modou Mbacké, di soomi soxna Boussa, ñu koy wax Serigne Modou Bousso Dieng, mu wuutu woon Serigne Cheikh Mamadou Fadal.
mottali ko ci kóllëre,
Sëñ Alsey jël lam waajale woon Cheikh Mamadou Fadal jox ko ko, ni ko lii la fi sëriñ bi bàyyi.
Alhamdulilah.
Bi mu fi nekk Serigne Touba. Jël la muy yeesale ak taalibeem ci digg mag Cheikh Mamadou Moustapha, li ñuy wax ak njot, lam jote Cheikh Abdoul Ahad, Mu jël ko muy alali boppam.
Cheikh Abdou Lahad, waaw.
Mu ne ko lii la ñu door a liggéey.
Tàmbale ko liggéey.
Te moom da daan wax ni yoonu murit moom jaam judd la ci. Ku mag ci sang si rek, kër Sëriñ Tuubaa ku ci mag yaay kilifa.
Mel ni daanaa dégg maa wax baat ba mu sa si mu ni li mu xam ci taalibe mooy jur tudd Sëñ Tuubaa, jur jox Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa, di wëcc ndigal Sëñ Tuubaa. Loolu it ñu ci gën a sàkku.
Waaw, mu ngi noonu, ndax moom bi mu fi nekk Sëñ Tuubaa di fi ne, ñi ma wut a tudd tur te Sëñ Tuubaa jox ko ndigal ni ko tuddeel nangam. Képp koo xamante ni tamit moom na ko, maanaam yilif na ko, am na kilifteef ci moom, la nga yore ak jumtukaay bu mu mën a doon, da koo jàppe alali Sëñ Tuubaa. Moo tax waxtu wu ne da daan laaj di jox Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa, waaw.
Mooy lu mu am jox na ko Sëñ Tuubaa, lu mu jur jox na ko Sëñ Tuubaa. Ndigal luñ daan santaane ci biir kër Sëñ Tuubaa daw ci xaar kenn. Keroog bi ñuy bi sëriñ bi joxee ndigal ci soldaar si war a dem ci 14 bi, guerre France bi, Bi ndawul borom Daarul Muxti dikkee ci Sëriñ Aliou Seye, daa fekk ñëpp dem tool.
France, waaw.
Waaye da ko wax ni ñu fukk njëkk a ñëw ci la dinañ dem.
Am na ku ci des ba tey kay.
Waaw, app naa ko sax ba ci sama njaboot.
Sama njaboot, waaw.
Keroog ñu njëkk a ñëw, keroog ba leen Sëriñ Aliou Seye jébbalee ndigal li, dañoo daal di wëlbatiku nangu. Ndax gis nga bu la ci kenn nax, yoon wi kenn ku ne noo toppee Sëñ Tuubaa rek ñu la saw askan di toppee Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Kenn ku ne loo nanguloon Sëñ Tuubaa, sëriñ bi dina la tàggatal ñu la nangulee noonu. Waaw, sëriñ bi dina Sëñ Tuubaa noo ci sooboo.
Loolu da mel ni doguma la, kon daal day mel ni daal Sëñ Alsey daal moom mën nga ni daal moom daal doxinu Baay Faal dëgg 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 loo ndox. Loolu moom ku ne xam na ni moom soo boo xoolee gis ko ci ñoom.
Waaw, moom pas-pas bi moom Sëñ Alsey dafa waajal boppam. Làmbatuwul yoon wi. Dafa jàng ba dañ ak réer. Xam li doomi soxna war a xam lépp. Mu xam ne nag képp ku bëgg a dem faaw nga am ab yóbbal. Mu jël Sëñ Tuubaa def ko ab yóbbal, te ba muy tànn Sëriñ Tuubaa boobu sëriñ baa ngi ci géej gi. Mu xool ñaari buntam yi, di maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Thierno Ibrahima borom Daarul Muxti. Am pas-pasu ku mu ci njëkk a gis jébbalu ci yow. Sama borom dogal mu jaari ci borom Daarul Muxti. Waaye bu dul woon borom Daarul Muxti di maam Cheikh Ibra, ndax kenn ku ci nekk doxinam neex na ko te gëstu na la bu baax. Ndax wolof yi dañuy wax ni loo xamul baatin ba doo ko fonk. Sëñ Alsey daa xam baatinub yoonu murit, moo tax mu fonk ko. Moo tax bi mu sooboo gëstul, dëppul, taxawul, deltuwul ginnaaw. Te waxtu wu nekk ñulug bi day gën a bax ci Sëñ Tuubaa ci diggam ak sëriñ bi. Waxtu wu nekk pas-pas bi ak jom ji ak bëgg gi ak dogu gi ak yaakaar gi ak doyloo gi ak summeeku gi ci Sëñ Tuubaa, waxtu wu ne day gën a.
Alhamdulilah. Kon de xanaa kon balaa ñu ñaat jotaay ñu rek ñu tëj ko ci kër gi nga xam si dafa bokk ci nga xam maanaam Sëñ Fallu moo ko joxoon, mi këram gu mag gi nga xam maanaam ñun ñëw si Sëñ Alsey géppal ni màggale guddi yi nañu tolloon ci jot ndigal ci Sëñ Ibrahima mi nekk Sëñ Alsey, ñu fas yéene koy yeesal. Te loolu buñ sañan képp ku xeetu Sëñ Alsey rek duñ ci am discours, taalib yi gën cee amaat pas-pas, ndax kon nga xam ne yoon yi fàttali rek la laaj. Kon balaa jataay bee jeex rek ma defal nu ci benn message, ndax ndigal jëfe la sant.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu. Muy liggéey bi nga xamante ni moo nuy xaar jamono bii.
Ñun ñi nga xamante ni ay taalibe lañ ci biir kër Sëñ Aliou Seye, di xaar njaboot gi, di xaar bépp sët bu bokk ci Sëriñ Aliou Seye, di liggéey boo xamante damay faral ni lépp lu ñu tuddal Sëñ Aliou Seye, jamono dana dem tuuti ci kanam, bu dee këra bu nit taxawee di ko xool, du mën a sëggal baatam, faaw mu teen di ko xool, ndax loolu la Yàlla dogal. Sëñ Tuubaa ko fayee Sëriñ Aliou Seye Ndiaye. Sëñ Aliou Seye, Sëñ Tuubaa da koo gërëmee nu ne, da summee ko ci Sëñ Tuubaa nu ne, te lépp luñ ko tobbil, loolu luy àgg lay doon, ak lu mu mën a doon nag ci këru àddina. Moo tax wa man ta'allaqa bi waasilin wasal, kër gi moom day dem.
Alhamdulilah.
Kenn ku ne na jàpp ni day am.
Alhamdulilah.
Kenn ku ne na am pas-pasu ni xam ni itam luy sotti lay doon.
Alhamdulilah.
Ni ko sëriñ bi bëggee dinañ ko defee noonu.
Alhamdulilah.
Insha Allahu taala. Doonte la nag fii jamono toll, li gën a jafe ci àddina mooy jéem. Jéem. Jéem daa jafe, mu ma def de jéem. Maanaam jéem.
Muy caatum Sëriñ Alsey Cheikh Mouhamadou Lamine ak doomam Sëñ Massamba, ndax seen kóllëre yàgg na te jamono toll na fu nga xamee.
Waaw.
Te buñ sañan ñëpp xam ko.
Waaw.
Ndax loolu dina soññi ñett doom yi Yàlla joxub sëriñ.
Waaw.
Doomu deret, doomu xol, doomu pas-pas.
Waaw.
Bismillah.
Xam nga, comme li ñuy wax waxtu ne, mag ñi dañoo jëmbët ak rafetal. Seen waajur yi dañ leen cee nosoon. Kilifa yu baax yi biir yoonu murit, ku daan jur da nga daan jox Sëñ Tuubaa. Kenn kuy nekk sa njabootu bopp gi nga jur, bokk na ci boole gi nga leen daan boole, fexe ba wutal leen benn néeg, ñoom ñëpp ñu cay fanaan. Fexe ba boole leen lenn ndab, ñoom ñëpp ñu cay lekk. Fexe ba boole leen benn jàppukaay, ñoom ñëpp di ca jàpp. Nga xamante ni jëmbët nañ ak boole nu ne. Boo xoolee loolu moo dal Sëriñ Aliou Seye Ndiaye. Njabootu Sëñ Aliou Seye gi damay faral di wax ni tur yi ngay fekk ci kër gi, ci buntu kër Sëñ Aliou Seye yëpp, kër goo dugg rek, kër ga nga génn ba dugg fa da nga fekk tur woo bàyyi fale. Kon loolu tawfeex la. Mooy dañuy tuddante. Te tuddante bu amee day war a ne ñii benn lañ.
Alhamdulilah.
Loolu nag mooy misaal tey ji suñu jataay bi. Ndax man mii di jël kàddu, sa baay lañ ma tudde. Te sa baay ak sama baay benn lañ woon. Di Sëriñ Masamba ak sa Sëñ Baara. Waaye benn la googu itam, suñu borom danañ cee defal tawfeex. Tawfeex gi mooy tey jii mboolem njabootu Sëriñ Masamba ak mboolem njabootu li ko doore ci Sëriñ Thierno Ndiaye mi taw Sëñ Aliou Seye ba ci Sëñ Baara mii di caatum Sëriñ Aliou Seye ci zahir, kenn ku ci nekk njaboot gi genn la, kàddu gi genn la. Kenn ku ci nekk itam, maanaam kenn ci bëgg a doonul sa morom, kenn ku ne nga jàpp ni sa morom la gën ci zahir ak ci baatin la, te lépp benn la. Ku la ci ja koo ci jataayal xam ni day mel ni da ngay yëg ni kii ëmbal na la cofeel goo xam ne yow sax da ngay mujj rus. Te lu lépp bennoo gi moo ko waral. Yàlla na suñu borom defal leen tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Te yàggal leen fi.
Amiin, amiin.
Doon leen sutura.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daraje Sëriñ Aliou Seye, ñoo ngi jégalu bu baax nag.
Jërëjëf.
Kàddu yi xam naa ni sa kàddu yi pas-pas yi rek ñu ñuluk ci sëriñ bi moo tax ñu doon wax noonu.
Jërëjëf.
Waaye Sëriñ Aliou Seye moom day géej goo xamante ni Yàlla dogal na ni moom fu waay mën a toll di gis ay wàggam ci biir kër Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ndax lépp lu ñu tuddal Sëñ Tuubaa rek ci tool yi ak tool bu mu mën a doon, ba ci toolu jumaa ji Cheikh Amadou Mountakha yeesalaat, Sëñ Aliou Seye bokk na ci mag ñi nga xamante ni seenu njaboot a fi ëpp lu ñu liggéey. Kon Yàlla nañ ko Yàlla doolee fayal.
Amiin, jërëjëf Ndiaye.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Yàlla na suñu borom Barkeel xam-xam bi, Dolli wér gi, dolli tawfeex yi, te saxal nu ci ak taalibe.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
دعائي مسددا لساني كما.